Foog ni dañ may faqatal ci aéroport.
Ci Mame Ndiaye Savon, pourtant am na ñu ma ko yónnee sax de, ne ma ñaaw Sonko, lu tax waxoo si sa xarit Mame Ndiaye Savon? Ma ne leen Mame Ndiaye Savon mënaguma wax si ab problème am, parce que moom dafa génn aéroport rek commencé jooy, mu ne dañ ko facturé valeur 10 millions. Xam nga te affaire nit, balaa nga wax si benn affaire da ngay xool, xaar ba xam si ay information yu baax nga siy soog. Man xamoon naa ne fii lay mujjee, ndax moom xam nga c'est que moom mii ak Mamy Cobra ñoo yem même jikko, du ñu déglu. Maanaam dañuy dégg tëll rek ne damm na. Gis nga nit douanier bi sax moom moo ñu tooñ, moom moo ko waroon a wax olof, parce que genre yi buy traité ak ñoom bu leen wax mukk français, parce que dégguñu ko. Waaw, parce que xam nga bagage boo nee sa bagage yi nga andi yëpp, bon, ba ñu xoolee valeur bi, estimé ko mat na 10 millions. Moom mu yaakaar ne dañ na ko sa bagage yi da ngay fay 10 millions, moo tax mu dë Mame Ndiaye Savon. C'est que problème moom, xam nga moom dafa nekk nit koo xam ne du déglu ba pare bëgg na lu xew lu ne mu feeñ ci. Moo tax ay bagage am boo siy dugg da ngay am ay sources yu leer nga soog a gisoo ko. Dafa génnaat naan non, bagage yi xam nga waxuñu ma ne damay fay 10 millions, mais dañ ko estimé ne 11 millions laay fay. Mame Ndiaye Savon dafa neex kii.
Sénégal, 2 fan yi Mame Ndiaye Savon moo ñu moome. Mame Ndiaye Savon mooy def actualité divers bi nga xamante ni moom la Sénégalais yu bëri di waxtaane. Mame Ndiaye Savon dafa génn dem jëndi ay bagage, ñëw pour gars yi daal di def ay taxes douanières et cetera, waxtaan ak moom, daal di koy ni prix bi nga xamante ni moom nga li nga jëndee say bagage yëpp yow 10 millions la. Yoro Ndiaye, nga ne nu ko waaj waxee.
Bon, dafa waaj douanier bi ne que bon, on a estimé tes marchandises et une valeur au coût de 10 millions rek, mu dégg 10 millions, oui, ça va.
Ndekete kenn tooñuñu, mais douanier bi ci boppam moo ñu tooñ, ndax Yoro nee na douanier bi daf ko làkk français te Mame Ndiaye Savon déggul tubaab, jàngul. Waxtaan leen ak Sénégalais yi wolof.
Naby Vision.
Langue bu ñu comprendre ñu bari ci ñun. Buñ jógee foofu, Mame Ndiaye Savon ëppal na. Li tax mu ëppal, mu baal ma ci kàddu bi, mooy nit dégg 10 millions, xanaa yow li nga demeen jëndi, li nga xam ne yaa ko jënd muy sa xaalis, xam nga ñaata la. Buñ la nee 10 millions, xam nga ne mënul nekk, parce que 10 millions nga fay yow ba ngay jënd. Ça veut dire que ni taxe mënul nekk 10 millions. Taxe 100 % musul am fenn, musuma gis. Voilà, nga jënd mbir, ñu ne la c'est taxé à 100 %, musuma gis loolu. Léegi nag di wax ni douanier bi ba mu ko nee moom ci ay waxam toujours, parce que Mame Ndiaye moo génn ne dañ ko ne day fay 10 millions doog a jël bagage yi, mu jaral ko mu bàyyi fa bagage yi, daal di yuuxu fépp ni 10 millions lañ ko fayloo. Mu xëy suba defaat vidéo. Voilà, magum jëmm wax li nga wax démb ba mu leer, xëyaat suba wax ni ba mu delloo gars yi dañ ko ne waxuñu la nga fay 10 millions, mais dañ la ni bagage yi nga jënd c'est estimé à 10 millions. Ça veut dire que ni moom toll na ci 10 millions. Waaye jaaykat bu toll ni Mame Ndiaye Savon, en tout cas ci li ñuy dégg ci moom, mooy Mame Ndiaye Savon ak képp ku mënti toll ci trempe Mame Ndiaye Savon, ñuy wax ni daan na génn Ay bagage.
Naby Vision.
Te jàpp naa ni boo xasee bay génn di dem di jënd feneen bagage di ko indi Sénégal pour jaay, am na loo xamante ni war nga ko def, mu tudd déclaration préalable à l'importation. Bu affaire bi tollee ci 500 000 ci li nga war a jënd, bii déclaration da nga ko war a def. C'est-à-dire que boo defee déclaration préalable à l'importation boobu, balaa ngay yegg si aéroport yow di retour di ñibbisi, fekk na këyit bi nga xamante ni douane dina la ko jox ak li nga war a fay ci ay taxes ak yooyu pour sa bagage génn, doo fa sax tardé. Yooyu yëpp day daal di pare, mu ne mu daal di dimbali la yow ci ay formalités yoo xamante ne war nga ko defaat biir aéroport, tardé fa pour récupérer say bagages, daal di dimbali administration bi aussi ci ñu jël avance ci yenn dossiers yi. Lii ñëpp lay dimbali. Voilà, di ko ñi nga xamante ni ñooy ay commerçant war a dem defiwaat ni Mame Ndiaye Savon, nañ jàpp ni lii leçon la Yàlla tuddoon ni dafay jaar jàngale waale Sénégalais yi ni am na loo xamante ni mi ngi tudd déclaration préalable à l'importation. Dañ ko war a def bu fekkee ne li ñuy jëndi bitim réew toll na ci 500.
Naby Vision.
Lii mooy li nga xamante ne am na. Léegi nag am na yeneen document yoo xam ne douanier yi dañ koy génnee, mu tudd comprendre ma fiscalité.
Document boobu mi ngi présent ci internet bi. Ñu ngi lay wax ni yii catégorie moom la ñu taxé ci temps comme taux, di la wax ni yii catégorie taxé nañ ko wala am na possibilité de dédouanement wala possibilité d'exonération pour ngeen mën a am loo xamante ni ay ndimbal la yu douane sénégalaise di def. Te yooyu da ngay def demande avant loolu. Di ko di wax ne nag am na beneen leçon boo xamante ni bii affaire jàngale na ko, mooy sénégalais war naa teey ci ay mbiram, parce que tey Mame Ndiaye Savon ba mu génnee, ñu ci bëri dañoo def vidéo: Mame Ndiaye Savon jigéen la buy daan dooleem, nangam nangam. Mais Sénégal, balaa ñu lay wax dara, dañ laa fekk nga nekk plus bas que terre. Affaire bi demeewul noonu ci bii jamono.
Naby Vision.
Deux vidéos yi Mame Ndiaye Savon def, njuumte mi ci côté Mame Ndiaye Savon la nekk. Administration sénégalaise liggéeyam la def. Di wax ne nag Mame Ndiaye Savon am na lu mu wax lu garaaw nii: da nga naan dem ñëw, ñu wax la lii, nga waxtaan génnee say bagage. Loolu doxalul réew. Waxtaan génnee sa bagage doxalul réew, parce que nag waxtaan bi, même bu fekkee ci ay mots kese la woon, am na ay mots. Ay léegi nag, bu lépp weesoo, ñuy wax ni li nga xamante ni moom nga war a fay ci taxe, dañ koy fay ci taxe, parce que loolu mooy tax nga voyager en sécurité. Douane yi ñoom ñooy fexe subventionné yenn aéroports yi ak yeneen recettes yi ñuy am, ñoom ñu daal di assurer sa sécurité, nga voyager tranquillement, mën a jël say bagage, ñëw mën a jaay. Maanaam sécurité boobu état di la garantiral, yow yaa koy participer di fay li état di ko defee ak sa moroom yi fay taxe. Waaye bu fekkee ñëpp dañuy waxtaan, ñu jox leen seeni bagage, dëkk bi dina yéex a am sécurité bu normal ci bépp fànn nag.
Naby Vision.
Salaamaaleykum sama gars yi. Sooy xool ku gën a ñàkk respect ci àddina bi, jàppal Mame Ndiaye Savon. Sa jooy yu métti yeeg sa woo Bassirou Diomaye Diakhar Faye yeeg woo président Ousmane Sonko. Nekkate yow kon yow laajuñ la 10 millions. Yow dañ ne la yow sa bagage yi nga yor toll na ci valeur 10 millions. Mame Ndiaye, nga génn di jooy ci dëkk bi, ñëpp am problème ci lan ngay jooy ak tabaski bi nit ñi di waaj. Mame Ndiaye, yaa ñàkk respect nag. Booy wër ku ñàkk respect na la jàpp ak commerçante bi ngay woote ci réew mi, daan doole gi ngay xamoo sax li kii tax jar naa bàyyi tukki, jaar naa bàyyi muy tukki. Yow aéroport xamoo lu la war a wax ak lu la war a wax, nga génn di telli telli ba pare di woo Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Na nga leen bàyyi, nun dañuy liggéey, nekkuñ ci li ngeen ne ëppal rek a lay jàpp. Sale comportement.
Salaamaaleykum. Son Excellence Monsieur le Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Monsieur le Premier ministre Ousmane Sonko, yéen seen promesse électorale yépp, li ngeen fi wax yépp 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 ba ñu fal leen, bi ngeen toogee ba tey, yéen daal déedéet, ay jàmbaar ngeen de, dëgg dëgg ay jàmbaar ngeen. Te li ma gën a neex ci yëf yi,
Naby Vision.
ak organiser bi ngeen ci boole di liggéey te boole woo leen ci benn wax ju bari. Waxuma sax opposant yi ak ñi nga xam ne ni dañu am benn haine bu viscérale envers le premier ministre Ousmane Sonko, mais certains patriotes lay waxal, je peux dire sax soi-disant patriotes, parce que am na ci loo xam ne nag ku ko mën sax bañ ko def wala nga am gàcce bi, ndax bu dul dara toogoon nga fi ne yaay représenté Pastef ci gox bi nga bokk, takk say bracelet, nee nga bokk nga ci manifestation, nee nga xeex nga. Waa léegi ñu fal Yàlla dogal ñu toog ci bopp réew mi, suñu xeex bi yépp tey jii amuloo leen lu ngeen di def dul toog ci internet bi di may nit yi lu ñu wax.
Naby Vision.
Yéen ñii 3 mois lañ fi toogagum, 3 mois, ce n'est pas 3 ans, ce n'est pas 6 ans, 3 mois ngeen bëgg a xàddi. Xeex, engagement avant le pendant ak après, te après bi moo ci ëpp solo 100 000 yoon, ndaxte ki nga fal, Yàlla fal la ko.
Naby Vision.
Gunge ko, bañ la ko li muy bañ, xeex la ko li muy xeex.
Réew du noonu. Maa ko fal, lu ma neex lay def, fu ma neex lay jaar, lu ma bëgg lay def. Amul. Loolu du rupture bi ngeen doon xeex, loolu du changement bi ngeen doon xeex, déedéet. Ngeen bëgg tey kut ko kut toog nañ kut ko kut tey Sénégal changé. Yàlla mi ko mën sax defu ko, te ci moom la gën a soob. Patience mooy doomu aadama, te xeex danga koy xoox jusqu'au bout, te jusqu'au bout boobu mooy gunge leen ci li ñu nekk. Waaye du nii ngeen koy doxal.
Naby Vision.
War ngeen seetaat seen bopp, seetaat seen doxalin, seetaat seen waxin. Bu ngeen amee lu leen naqari sax, ngeen xool fu ngeen koy waxee, fu ngeen koy jooyee. Waaye dara nekk ci internet bi, ubbi seen làmmiñ yi di wax, ñeneen ñi am naan dañuy dagg ay bracelet, nekkatuñu ay patriote. What the hell? Lan mooy seen problème? Du ngeen def nànk? Lan moo leen teree def nànk? Am na ñu gën a subir 100 000 yoon ci combat yi, ñi nga xam ne ni sax seen santé mentale dootul loolu, yaay yi nga xam ne ni perte nañ seen doom, ñi nga xam ne ni tey jii am na lu wàññeekoo ci seeni jëmm, ci lu ngeen yëg ak ci lu ngeen yëgul, ci li ngeen gis ak ci li ngeen gisul. Am na ñoo xam ne seen liggéey jaare na fi yàqu te xàddiwuñu ba ne woon tey la ñu gën a gëm projet bi. Yéen ngeen ne da ngeen impatient, da ngeen di toog di wër di wax. Yéene ñan? Yéen yéene ñan? Yéen da ngeen gën Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Life am, sacrifier famille am, sacrifier liggéeyam, sacrifier temps am yépp pour Sénégal mën a tegu ci yoon. Nangu dekk sacrifice bi, dund ko ak dignité. Li mu daj ci ñun ñi ñëpp, kenn daju ko si. Te tey la gën a gëm, tey la gën a nekk ci li mu nekk. Ngeen ne da ngeen di yàkkamte. Lan mooy seen problème? Delloowaat si leen seen xel yi. Combat bi, engagement bi, après bii la. Combat bi mi ngi soogay door, ndax yéen xamoon ngeen ni luñ fiy fekk du yomb, du neex. Pour ñenn ñi nga xam ne nag tey lañu am fitu di wax, di toog ci ñi yor seen kii di kaas di nii. Yéen ba fi Macky Sall nekkee, da ngeen sañoon a kaas baa ngeen sañoon a wax, amoo leen woon fit bi, parce que ku ci nekk yaa ngi doon am ragal ñu jël si la. Ah, parce que comme que Ousmane Sonko toog na ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye rek, nga ne aha, liberté la, xaar ma wax lu ma neex, def lu ma neex. Loolu jeex na fi tàkk tàkk, te du am, ndax duñ leen ko may. Certains patriotes yi may wax, nga xam ne dañoo nekk ci internet bi.
Naby Vision.
Waxuñu ñu woon lii, def nit ñi woon lii, na ni delloo si waat leen seen xel. Xeex bi, c'était pas pour l'intérêt crypto personnel, non non, c'était pour le bien commun, c'était pour la patrie, c'était pour le changement du Sénégal. Te changement yooyu ci ñun lay tàmbalee, ci jikko yi, ci jëf yi, ci wax yi. Arrêtez leen, ça suffit, vraiment ça suffit, vous êtes insupportable. Nekk leen ay nit. Au passage, nit dof kilo ma meen Mortala Gueye, tonton comme j'aime tendrement t'appeler, ku bi dugg naa ne genre yooyu bar jaruñu sax bàyyi xel, parce que haine la ñu am, haine boobu moo leen di nourrir. Danga leen di bàyyi, ci ñoom rek lay metti, mais pas si ñoom. Yàlla nag dogal na li muy dogal. Le président, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Yàlla fal na ko fi pour 5 ans, et dëkk bi dina tegu ci yoon, mu leen di neex, mu leen di naqari. Changement ak rupture bi ñu woote woon, ci la ñuy nekk. Bu fekkee nag Yàlla dafa weddi keneen ñëw ba tey, mais dina fekk lu bari dina soppeeku ci nii baa ci naa. Yéenay bëgg rek, yéenay xool.
Naby Vision.